Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba léegi gannaaw mbaaxu Yàlla ak dëppaleem, ñu ngi woy ba léegi ci sharh al arbain an nawawiya. Ñu nar a tàmbale tey bi idnillahi tabaraka wa taala alxadis attaasiu wa thalathun. Xadis Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha tajaawaza li an ummati alxataa wannisyaan wa ma stukrihu alayhi. Xadiisun xasan, rawaahu Ibnu Maaja wal Bayhaqi wa gayruhuma. Hada alxadis, mbokk yi, xadis bu gàtt. Boroom xam-xam yi wax tamit lu bëre lool ci càllale xadis bi ak àtte xadis yi ci aju, waaye tamit wax ji fu mu gën a bëre mooy ci àtte al axkaam yi nga xamante ne hada al xadis bi lamboo na ko, lamboo na ko. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi ni Yàlla azza wa jal jéggal na ñeel ko wëlis xeetam njuumte ak fàtte ak lañ leen forcé, ak lañ leen forcé. Alxataa, juum buñ ko waxee mooy an yaqsida al insaan bi fi'lihi shay'an fa yusaadifu fi'luhu gayra ma qasadahu. Mooy doomu aadama jublu ci li muy ci jëfam benn mbir, waaye jëfam boobu daldi mujj dal ci leneen la nga xamante ne jublu ko, du lool, nekkul woon loolu la jublu. Noonu na boroom xam-xam yi taarifee lan alxata, mooy an yaqsida al insaan shay'an fa yusaadifu fi'luhu gayra ma qasadahu, alxata. Wan nisyaan mooy an yakuna al insaanu zaakiran li shay'in fa yansaahu inda al fi'li, inda al fi'li. Waaw, mooy doomu aadama yakuna zaakiran li shay, am na mbir moo xamante ne moom lu mu xam la, lu mu jàpp la, waaye nag jamono ba nga xamante ne jóg na pour dali koy def, loolu mu jotoon dali koy rëcc, xamatu ko, xamatu ko. Kon noonu la boroom xam-xam yi firee alxata wa nisyan. Ñu jaaraat ci alxata: an yaqsida al insaan bi fi'lihi shay'an fa yusaadifu fi'luhu gayra ma qasada. An nisyaan an yakuna zakiran li shay fa yansaahu inda al fi'l. Ñaari yépp nag kilaahuma maafuwun an, lu ñu jéggal doomu aadama bi la, lu ñu jéggal doomu aadama bi la, ak bay ñëwee ci kanam al ikrah. Waaye nag nekkut tey jii tey jéggal nañ ko, mbir mi foofu la yem, déedéet. Raf'ul ism laa yunaafi an yatarattab Ala nisyaanihi xukm aw ala xataihi xukm. Teggi bi ñu teggil doomu aadama bi bàkkaar ci li mu fàtte wala lu mu juum, loolu nag dàqantewul ak am na atte yay tegu ci gannaaw lan li mu fàtte wala li mu juum, am na atte ciy tegu. Looloo tax boroom xam-xam yi tudd ci lu bari lool ci ay atte yu jëm ci wàllu fiq ak leneen ci juum ak fàtte ak lañ la forcé. Mu ne lii ab bégle la bu mag ñeel jullit. Wax ba yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Yàlla kat jéggal na ñeel ko xeetam ay njuumte ak fàtte, ni jéggal na leen ay afa subhanahu wa taala an ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alxata, ay ida axta almuslim wa amila ma la yaliq wa kaana xataan gayra mutaamad fa laysa alayhi shay. Loolu mooy lay dellu ci lu ñu waxoon sànq, mooy jullit bi def na mbir fat, mooy juum na def mbir ma nga xamante ne du tayeef, du tayeef, loolu jéggal nañ ko ko. Waaye nag du tere am àtte bu aju ci fàttem boobu wala juumam boobu. Ka fàtte masalan julliwut, ka fàtte julliwut ba waxtu bi génn, loolu mu fàtte duñ baal nañ ko ko wala baata ma ne wala baaluñu ko, baal nañ ko ko bu nekkee sabab luwul ci lenn ci lu indi fàtteem boobule. Waaye ndax julleem bi mu, ndax amul àtte buy ñëw ci gannaaw lan, ci gannaaw fàtte bi mu fàtte julli? Ah kay, mooy julleem boobu da koy julli, da koy julliwaat. Nekkul ni fàtte na ko, julli boobu du ko indi, déedéet, da koy indiwaat. Ngir yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moom moo wax ni man naama an salaatin aw nasiyaha fal yusalliha ida zakaraha la kafarata laha illa bi zalik. Nelaw na wala fàtte na julli, na ko julli jamono bi mu ko fàttali ko. Waaw. Julli na masalan ci lu dul laab, masalan léegi julli na masalan ci lu dul laab, waaw, julli na ba ci biir julli bi mu fàttali ko ni jàpp ma, julli bi jeexagul, mu fàttali ko ni jàpp ma, lu muy def? Day dagg julli. Waaw, julli na ba julli bi jeex, julli na ba sëlmal, mu fàttali ko ni leen ni jàpp ma woon. Naam, loolu mu def baal nañ ko ko, jéggal nañ ko ko, waaye julli bi da koy julliwaat, da koy julliwaat. Jàpp na masalan mu fàtte wax, mu fàtte wax bismillah, masalan bismillah, jàpp na mu fàtte wax bismillah. Borom xam-xam yi wax ci ay wax yu bëri, te wax yi ñuy wax ci fàtte bi mu fàtte wax bismillah mu ngi dellu rek ci, mu ngi dellu si njëlbeen, mu ngi dellu si njëlbeen ci la ñu jàppee wax bismillah ci jàpp, ndax dafa war wala warul, ndax dafa war wala warul. Fal Imaam Ahmed ci loolu am na ci ñaari wax yu war. Wala rendi na masalan mu fàtte wax bismillah, wala rendi na mu fàtte wax bismillah. Loolu tamit borom xam-xam yi wax ci wax yu bëri lool. Waaw, wax ci wax yu bëri lool. Am na kuréel ci borom xam-xam yi yu wax ni jéggal nañ ko ko, loolu mën na kaa lekk. Ñeneen ñu ne jéggal nañ ko ko, mënu koo lekk, mënu koo lekk. Waaw, kuréel bu mag ci borom xam-xam yi du ñuy wax ni daganul lekk, dagan na lekk, dagan na lekk. Waaw, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi dafay wax ni daganul lekk. Waaw, ni wax bi gën a dëppook addila yi, ni wax bi gën a dëppook addila yi mooy loolu daganul lekk.
Naka noonu atte yu bëri yi nga xamante ne ñëw na ci fàtte ci lenn ci ay xeetu jaamu Yàlla wala juum ci. Kon wax bi mu wax nag fàtte, mooy doomu aadama fàtte benn mbir mu bàyyi ko ci topp bi muy topp Yàlla, waaye fàtte boobu tamit mu bañ nekk ci lenn li nga xamante ne indi waral na tayeefu loolu, déedéet. Waaw, ak lañu forcé doomu aadama bi, jéggal nañ doomu aadama bi fàtte ak juum, wa mastukrihu alayhi, ak lañ ko forcé. Al ikrah tamit, forcé tamit moom it ak i atte boppam yu bëri lool. Waaw, ngir al ikrah taarif nañu leen al xata wa nisyaan ak al ikrah. Al ikrah mooy xamlul xayri ala ma la yardaahu qahran. Xamlul xayri ala ma la yardaahu qahran mooy nit ki daal di koy def loo la nga xamante ne moom buggu ko, gërëmu ko, waaye ci nooteel dañ ko noot defloo ko la nga xamante ne buggu ko, gërëmu ko. Waaw, forcé tamit moom it ak boroom xam-xam yi taalif nañ ci lu bëri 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 ci wax façon forcé, parce que dafa bëri ay façon forcé ci wax wala ci jëf. Waaw, ndax lii dana léeg-léeg forcé dana nekk mbir mi, lii danañ ci nekk, dinañ ko tuddee forcé, feneen duñ ko tuddee forcé, ak shuruut yi nga xamante ne mooy mën daje ba léegi ñu mun ba tax ñu mun tuddee lii moom lu ñu forcé la, ak mbir ya nga xamante ne nangu nañ ni lii mën nañ cee forcé doomu aadama ak mënuñu cee forcé doomu aadama. Waaw, loo tax yenn ci borom xam-xam yi dem ba wax ni lu mel ni rey masalan wala zina, loolu ikrah amu ci. Waaw, loolu forcé amu ci. Mu ne kañu forcé ala fi'li sayyi'a la yu'axaz, kañu forcé ci defloo ko ab maasiya, bàkkaar, kooku Yàlla du ko jàppee bàkkaaram boobu, bi maanaa des ko ciy mugal. Lan moo tax? Ngir rocc bi ñu rocc ci moom lan yéeneem, da koo def ci leneen lu dul yéene. Loolu tax Yàlla azza wa jalla wax ñu ci téereem bi ni man kafara billahi min ba'di imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Waaw, ka weddi Yàlla gannaaw bi mu gëmee, lu dul nag koo xamante ne forcé nañ ko, waaye jamono bi ñu koy forcé charte bi mooy lan? Wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Waaw, xolam moom dafa dal ci ngëm Yàlla. Waaw, bu ñu forcé nag doomu aadama ci def lu bon, wa huwa lam yaqsidhu, te jubluwul loolu, fa kenn du ko jàppee loolu, ngir iraadaam ak yéeneem ak jubluwaayam loolu lu ñu rocc la ci moom, bi maanaam mbir mi duñ ko noot ba defloo ko. Waaw, loolu nag ngëneel la ci bu bàyyi ko ci borom bi azza wa jal, ni du mugal mukk, du mugal ka nga xamante ne moom duñ koo forcé ci ab mbir. Waaw, looloo tax saxaabi bi nga xamante ne moom la bokkaalekat yi lan jàppoon ci Makka, kan la? Ah waaw, ba waxloo ko ay kàddu weddi Yàlla, mu wax ko, ñëw gaaral lool yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ko yonent bi bu mu gaaralee loolu mu wax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mu ne ko ba nga koy wax, loo daj ci sa biir xol, loo yëg sa biir xol? Mu ne ko lu dul ngëm Yàlla. Mu ne yonent Yàlla bi mu ne ko bu ñu delluwaatee ci yow ci xeetu mugal, delluwaatal. Waaw, bu ñu delluwaatee, delluwaatal ci li nga waxoon. Waaw. Mu ne bokk na ba léegi ci lay ñëw ci bunt bi ni borom bi azza wa jal ba mu wàccee laaya bi ci jeexintal suuratul Baqara, mooy lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu Yuxaasibukum bihi llah. Ni Yàlla kat moom la ñeel nguurub asamaan ak suuf. Waaye wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu, waaw, boo leen mbiralee wala ngeen nëbb li nekk ci yéen, yuxaasibkum bihi llah, Yàlla dana leen àtte ci li ngeen nëbb, bi maanaam Yàlla dana leen àtte ci li ngeen nëbb ak la ngeen feeñal yépp. Yàlla dana leen àtte ci xadiisu nafs, maanaam sa xol lu muy wax ak yow ak sa xel lu muy wax ak yow, kàddu yi rot sa biir xol bi, Yàlla dana leen ko àtte yépp, ya feeñ ak yu nëbbu yépp. Shaqa zalika ala saxaaba, loolu diis lool ci saxaaba yi, ni anna Allaha sa yuxaasibuhum ala lan xataraat an nafs wa xataraat al qulub, wa qalla man yaslam min zalik. Te loolu nit ku ci mucc ci yombul, néew na nit di mucc ci lan mbir yiy tàbbi ci biir xolam, kàddu yi tàbbi ci biir xolam, bëgg-bëgg yi tàbbi ci biir xolam. Fa shaqa zalika alayhim, loolu diis loolu ci saxaaba yi, ñu ñëw ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam di jooytu loolu. Lan la ñu wax yonent bi? Kullifna min amali ma la nutiq. Ya teg nañ ñu kat ab jëf joo xamante ne lii moom attanuñ ko, mënuñu ko, kenn mënu ko. Aha. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aturiduna an taqulu kama qalat banu Israil? Yonent Yàlla bi mu ne leen: ndax da ngeen bëgg wax la banu Israil waxoon Muusa, sami'na wa asayna, dégg nañu de waaye mooy nañu, du ñu wommatu. Qulu sami'na wa ata'na. Waaw, wax leen kay dégg nañu, nangu nañu, topp nañu. Fa qaalu zalik, ñu wax loolu. Bu ñu waxee sami'na wa ata'na wastaslamu wa amanu billah, fa anzala Allahu taala: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ba leen yonent bi waxee loolu sallallahu alayhi wa sallam, ni ndax da ngeen bëgg a wax la banu Israil waxoon Muusa? Wax leen kay dégg nañu, nangu nañu, topp nañ. Ñu wax loolu, Borom bi azza wa jalla wàccee aaya bi: amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Summa anzala Allahu ba'dama amanu bi hada wastaslamu wa lam ya'taridu qawlahu ta'ala: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba ñu waxee loolu nag ba pare, ba Borom bi azza wa jalla wàccee laay ba pare, mu waxaat ni moom Yàlla kat du teg benn bakken lu mu attanut, lu mu munut. Déedéet, du togg benn bakken lu mu attanul, lu mu munut. Lahaa maa kasabat, bakken bu nekk nag am na li mu jëf ci yiw, ci mbaax, ci yiw, ci mbaax, loolu ñeel na ko payooram. Wa alayha maktasabat, waaye bakken buy jëf tamit safaan, naka sudul noonu, ñeel na ko tamit lan? Bàkkaar ba tegu ci jëf boobu mu def. Fa farraja Allahu anhum wa nasaxa al aaya allati qablaha. Lii daal di folli la Yàlla waxoon ci njëlbeen ni dana leen àtte ci lan? Ci luñ feeñal ak lu ñu nëbb yépp. Mu ne bi haadi al aaya, ci laaya bi, mooy wax ba Borom bi wax azza wa jal: laa yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Rabbana laa tu'aaxidna, yow Borom bi, laa tu'aaxidna, maanaam laa tu'aaqibna, bu ñu mugal, in nasiina aw axta'na, bu ñu jàppee, bu ñu mugal kat lan lañu fàtte wala bokk la ñu juum. Rabbana wala taxmil alayna isran, yow Yàlla kat bu ñu teg kat ay toggi jëf ya nga xamante ne moom lu diis la, lu diis lool. Kama xamaltahu ala alladina min qablina, comme na nga ko toggee woon ña xeet ya jiitu woon, xeet ya jiitu woon. Wala tuxammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Qala Allahu qad fa'alt, qala Allahu qad fa'alt. Borom bi azza wa jal nangu lan ñaan bi, wax leen ni loolu moom lu muy def la, mooy lan? Du jàppee nit ñi la nga xamante ne juum nañ ko wala fàtte nañ ko, wala fàtte nañ ko.
Mu ne nag, fastajaaba Allahu lan haadihi daawaat, noonu la Borom bi Yàlla nanguwee ñaan yii. Waaye tamit loolu, ñaan yii, loolu nekk lan? Ab xéewalam moom Yàlla azza wa jal ak mbaaxam ci kaw jaam. Ak xibaar tamit bu mu xibaar jaami gannaaw ba nga xamante ne wommatu nañ, nangu nañ ci gëm ni santaane yi ak tere yi lu ñuy oyofal seen kaw la. Borom bi subhanahu wa taala daal di nangu ñaan boobule. Loolu nekk ngëneel bu bàyyeekoo ci Borom bi azza wa jal. La tënk wax ji mooy lay seede, lay ñëw di seede di dëggal xadis bi mooy inna Allaha tajaawaza li an ummati alxataa wa nisyaan. Aaya bi, rabbana la tuaxidna in nasina aw axtana, ci Quran ba Borom bi fu mu waxee lan ni loolu moom def na ko. Mu ne Yàlla azza wa jalla wax na ba léegi ci téeréem bi, wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bi walakin ma taamadat qulubukum. Waaw, déet ñu leen di jàppee ngeen di am bàkkaar ci la nga xamante ne moom juum ngeen ko, lu dul nag la nga xamante ne moom dafa bàyyeekoo ci tayeef. Waaw, lii ba léegi dafay dugg ci ngëneelug Yàlla subhanahu wa taala ci kaw jaam yi, ci ñàkk bi muy jàppee jaam yi ci mbir yi nga xamante ne duñ cee juum wala boog ñoom duñ koo fàtte. Waaw, ak mbir tamit ya nga xamante duñ leen koo forcer ñu def ko ci dudul yéene, ñu def ko ci dudul yéene, ci dudul seen jubluwaay. Lii wuute ba léegi ak xéewal ba nga xamante ne Borom bi defal na ko xeet bi wëlis xeet ya nga xamante ne ñoom ñoo jiitu, ngir Yàlla taral na ci ñoom ci ay mbir yu bëri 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 bëri. Taral na ci ñoom ci ay mbir, taral na ci moom ci ñoom ci ay xeetu jaamu Yàlla yu bëri. Waaw, ay xeet jaar, ay xeet romb nañ, bu ñu amoon sobe bu daloon seen yére, mënuñu ko setal ak ndox lu dul xotti, xotti fa sobe bi nekk ci yére bi, da ngay xotti loolu nga daal di sànni. Waaw, ak yeneen xeetu taral ci comme niñ ko jàngee ñëpp ci Quran, ci diggante yonent Yàlla Musaa alayhi salaam ak banu Israil, ci ay xeetu ñam, ci ay xeetu ñam Yàlla taral leen ci lool, ci ay xeetu jëflante Yàlla taral ci lool. Te loolu yëpp bàyyeeku lu dul ñoom ci seen dummóoy ak seen won gannaaw ci yenn santaan yi nga xamante ne bàyyeekoo na ci yonent bi nga xamante ne moom luñ yónni ci ñoom, moom luñ yónni ci ñoom. Kon mu ne gannaaw loolu ni lii xéewal la bu Yàlla defal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñu ngëm, ak ñooñu ngëm, ci oyofal bu leen oyofal lu bëre ci ay xeetu topp Yàlla. Mu ne loolu wuute ba léegi ak al yahud jamono ba nga xamante ne mooy nañu ci ñàkk wommatu yonent bu ñu yónni woon ci ñoom, Yàlla taral ba léegi ci ñoom ci lu bëri ci ay xeetu topp Yàlla ak i jëflante. Kon lii mooy lu mujj ci lu mu wax ci xadis bi. Ñu waxoon ci njëlbeen ni bëri na ay àtte lool ya nga xamante ne hada al xadis mu ngi ci biir xadis bi, ngir borom xam-xam yi sukkandiku nañ ci xadis bi ci ay masail yu bëre, ci ay masail yu bëre yu jëm ci fàtte wala lañ la forcé wala boog nit ki lu mu juum. Waaw, ci bunt yépp nag daanaka, ci bunt yépp, ci buntu laab, ci buntu julli, ci buntu laab, ci buntu julli, ci buntu koor, fàtte na lekk naan, ci buntu jëflante yi, ci buntu fase, ci bintu, ci almuhim, ci buntu yu bëri lool. Waaw, kon hada al xadis nekk asl, nekk cosaan ba nga xamante ne des say sukkandiku ci lu bëri ci ay xeetu jaamu Yàlla, waaye ci lu bëri tamit ci ay xeetu jëflante. Amma al xadis al arbaun, an Ibni Umar radiyallahu anhuma qaal: axada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mankibay fa qaala: kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabil. Wa kaana Ibnu Umar radiyallahu anhuma yaqul: ida amsayta fala tantazir alsabah, Wa ida asbaxta fala tantazir almasa, wa xud min sixatika li maradik, wa xud min xayaatika li mawtik. Rawahu albuxaari. Hada alxadis mu nekk xadis bu mag lool, bu jëm ci doomu aadama bi la war ci jëflante bu mu war a jëflante ak àdduna. Waaw, ci jëflante la war ci jëflante bu mu war a jëflante ak àdduna. Waaw, ngir Ibnu Omar radiyallahu anhuma, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàpp ay mbaggam, mu ne ko: yow kat, nekkal ci àdduna ka annaka garib. Danañ firi léegi lan mooy garib, al garib aw abiru sabil. Waaw, boroom xam-xam yi ñu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax jamono bi muy wax Ibnu Omar yilee kàddu, Ibnu Omar xale la woon, amoon na 10 at wala 12 at, 10 at wala 12 at. Yonent Yàlla bi di ko jox yi leen dénkaane, dénkaane yu mag yi, dénkaane yi nga xamante ne jamono bi ña gën a yelloo ñu wax leen ko mooy mag ñi. Waaw, mooy mag ñi. Kon xadis bi mu ne ñu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàpp ay mbaggi Ibnu Umar radiyallahu anhuma ngir lan? Ngir bàyyiloo ko xel lu mu ko bëgg a wax. Naam. Amsaka sallallahu alayhi wa sallam mankibayhi li ajli an yantabih lima yaquluhu lah. Waaw, dafa ngir mu bàyyi xel bu baax lañ ko bëgg a wax, mu bañ koo fàtte. Loolu, wa fi hada ba lii dafa, mu ne ñu lii daf cee nekk ba léegi lan ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wàcce bu mu wàccee boppam, ak tamit xër bi mu xër ci laaye biir soxaaba yi. Ñépp lay laaye biir. Waaw, mag ñi, jigéen ñi, xale yi, ñépp, ñépp lay laaye biir. Te loolu mooy li yen, loolu mooy li yen, mooy doomu aadama bi an yakuna naasixan lan ñépp. Waaw, ngir lan? Ngir amul doomu aadama bu féetee kaw nasiha. Loolu amul, amul, amul ci kaw suuf. Amul doomu aadama bu féetee kaw nasiha ba kenn du ko laaye biir. Mu ne kun fi dunya ka annaka garib aw abiru sabil. Kon mu ne lii ab ndénkaane la bu matale. Mu nekk kàddu bu tënku, làmboo ay maani yu bëri lool. Mooy wax bi mu wax kun fi dunya ka annaka garib. Waaw. Ay ni àdduna bi bul yaatu ci àdduna bi, déedéet. Waaye tamit bu la àdduna soxlaal walis sa àllaaxira. Hakaza. Waaw. Bul yaatu ci àdduna, waaye tamit bu la àdduna soxlaal ba nga fàtte sa àllaaxira. Aha. Algarib huwa alladi yakunu fi baladin gayri baladihi. Algarib mooy ka nga xamante ne moom dafa nekk ci ab dëkk bu nekkul dëkkam, bu nekkul dëkkam. Waaw. Ndax doomu aadama bu nekkee dëkk bu dul dëkkam, ndax dana fa yaatu benn yaatu bi? Ndax danga ko fekk ci dëkk boobu mu yaatu fa comme nu muy yaatoo ci dëkkam? Ndax danga ko fekk mu bëgg ci dëkk boobu comme nu muy bëgg ci dëkkam? Ndax danga ko fekk ci dëkk boobu mu fay liggéey, di fa bëgg sax comme nu muy bëgg saxee ci dëkkam? Déedéet. Mukk, mukk. Kon mu ne doomu aadama bu nekkee moom dafa nekk feneen fu dul dëkkam, du fa yaatu benn yaatu bi. Waaye tamit du fa yaakaar tamit lan ab sax ak des ak wëy fa, mukk. Waaye saa su ne rek dafay nekk ci wàccaay ci dellu fan dëkk bi mu jóge. Naam, saa su ne rek boo jóge woon fii léegi dem beneen dëkk, sa xel mu ngi Sénégal. Waaw, saa su ne rek yaa ngi xalaat delluwaat fa nga cosaanoo, fa nga cosaanoo. Kon mu ne ñu fa dunya laysat daaran lil muslim, wa innama daarul muslim hiya al janna. Mu ne ñu àdduna nekkut, àdduna mooy këru jullit. Àdduna mënta nekk këru jullit. Àdduna bi mënta nekk këru jullit mukk. Waaye mu ne këru jullit kay dëgg-dëgg moom mooy aljanna. Ngir lan?
Mu ne doomu aadama moom dañ koo nekkal fii ci àdduna, dafa nekk fii ci àdduna ngir lan? Min ajli an ya'mala lil janna. Dafay nekk, dangaa nekk àdduna ngir lan? Ngir nga jëf jëf ba nga xamante ne moo lay delloo ci sa këru cosaan, mooy aljanna. Waaw, ngir aadama fa la newoon mook soxnaam, foofu moo nekkoon këru cosaan. Waaw, foofu moo nekkoon këru, foofu moo nekkoon suñu kër ñun ñëpp. Waaw, fii kii la rek, rombuwaay la rek. Waaw, mais nag doomu aadama bu nekk war naa góorgóorlu, war naa góorgóorlu ngir lan? Ngir dellu sa kër cosaan. Waaw, mu def tamit, na nga jël la nga soxla ci àdduna ngir loolu dimbali ko, ngir nga dimbali ko ci lan? Ci jëf bi nga xamante ne moo lay dellu àdduna. Waaw, ngir àdduna lii lay jëriñ. Àdduna lii lay jëriñ mooy lan? Mooy mu nekk li lay dimbali, mu nekk li lay dimbali ngir nga mën dugg aljanna, mu nekk li lay mën dimbali ngir nga dellu sa këru cosaan ak sa bérébu cosaan. Waaw, amma doomu aadama di sàkku àdduna ngir bëgg àdduna, bànneexub àdduna, muy soxlaal boppam ci mbir moo xamante ne moom nekkut luy sax, saxut, déedéet, ngir àdduna nekkul pour moom, déedéet, àdduna saxut. Loo fi mënti am saxut, loo fi mënti am nag saxut, bànneex boo fi mënti am saxut. Waaw, saxut, bés ci bés yi day jeex. Waaw, alal saxut, day jeex. Alal saxul, day jeex. Taar day jeex. Ndombal tànk, da ngaa nekk maire, ndombal tànk dafay jeex, dafay jeex. Waaw, waaye la gën a màgg, la gën a màgg foofu ci doomu aadama lu mu bëgg, la gën a màgg ci doomu aadama lu mu bëgg dafay jeex. Mooy lan? Mooy dund gi la Yàlla jox dafay jeex. Dund gi la Yàlla jox dafay jeex. Kon doomu aadama warta na dund ci àdduna comme ki nga xamante ne moom dafa gane ab dëkk di waajal ngir dellu bérébam cosaan, bérébam cosaan. Mu ne kii lu ñu xam la tamit ni ka dem beneen dëkk bu dul dëkkam, ka dem beneen dëkk bu dul dëkkam, saa su ne dafay xalaat, annahu daiman yatazakkar watana wa daara. Saa su ne rek mu ngi xalaat réewam ak dëkkam. Waaw, mu koy namm lool, waaye tamit muy gaawantu ngir mën faa dellu ci saa yu mu jàppandee ci moom. Mu ne ñu ba léegi ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax bi wax Ibnu Umar, nekkal ci àdduna ka annaka gharib, dafay firi ba léegi ni bul yaatu ci àdduna. Waaw, àdduna bu ci yaatu benn yaatu bi, waaye tamit bum la soxlaal benn soxlaal bi, bul ko jox tamit lan sa xol ak sa xel yépp. Waaw, wa tuutiha kulla fikrik wa qalbik, bul jox àdduna sa xel beeg xol beeg lépp nga jox ko àdduna, mel ni àdduna rek moo nekk, leneen amut. Te lii boo xoolee moom mooy melokaan lu gën a bëri ci doomu aadama yi. Waaw, melokaan lu gën a bëri, melokaan ba gën a bëri ci doomu aadama yi mooy lan? Mooy àdduna liñ jox seen lépp. Waaw, jàpp nañ ni mbir yëpp la, mbir yëpp fii la, sa fii fexeel nga defar ko mu daldi baax, comme ni ñu koy waxee. Waaw, ànd ak loolu da nga koy gis pare na ngir lan? Ngir xalab. Pare na ngir xalab, pare na pour neenal diineem, donte da ciy jublu lu muy ab poñet bu muy séntu ci jot ko ci wàllu àdduna.
Àdduna nekkut sa kër, danga fay nekk ab diir rek. Waaw, danga fi jóge nag dellu këru lan? Këru dëgg. Waaw, këru dëgg, kër buy sax. Waaw, loo fi mënti dund, loo fi mënti dund 100 at, 200 at, loolu tekkiwul dara. Boo fi dundee 100 at, te néew na jamono bii ki fi dund 100 at, loolu tekkiwul dara. Waaw, looloo tax ka Yàlla rayoon ci Suratul Baqara ak mbaamam mieta am, bi mu dekkee, bañ ko laajee diir bi nga xamante, diir bi mu faatu, lan la wax? Yawman aw ba'da yawm. Ànd ak loolu lan? 100 at, 100 at la nga tëdd foofu, yawm aw ba'da yawm. Te doomu aadama lu mu fi dund lu ne, faatu dong moo koy dikkal, amul leneen. Waaw, la gën a doy waar ci lu doy waar mooy faatu boobu tamit la diggi borom bi da koo nëbb. Loolu mooy li gën a doy waar ci lu doy waar. Fal ajaal maktuuma, diggi lu ñu nëbb la, lu ñu nëbb la. Waaw, mooy nëbb bi ñu ko nëbb, loolu dafa war a jural doomu aadama bi la muy waajal boppam ak tiit ak ragal. Waaw, parce que xamut, parce que xamut. Waaw, dana ñëwi ci kanam ni Ibnu Abbas bi ko Yonent bi waxee lii, moom it kàddu ñu jàng sànq, moom it ni mu déggee lan, ni mu déggee haadil was, ni mu déggee lan dénkaane bi, ni mu déggee dénkaane bi. Kon àdduna nekkut kër. Laysat daaran lahu. Ad daar bi nga xamante ne xalaqaha Allahu lil mu'min hiya aljanna, mooy aljanna. Moo tax mu ne wa kaana Aadama, nekkoon na Aadama ak soxnaam fil janna, Yàlla dëkkee leen ñoom ñaar biir aljanna. Summa xasala minha al muxaalafa li amrillah, biñ demee nag ba mooy ndigalub Yàlla ci loolu, ñu tuub, rëccu, Yàlla nangu seen tuub, génnee leen aljanna, mu wàcc leen fii ci kaw suuf. Waaw, kon doomu aadama lii mooy sabab nekkinam ci kaw suuf. Waaw, mu dëkk leen fii ci kaw suuf, ila daar laysat daaran lahuma, ci kër goo xamante ne nekkul seen kër. Mu ne naka noonu doomu aadama aji dafa war tamit kuy bëgg ak namm dellu këram ba njëkk ba nga xamante ne boobu luñ ko génnee woon. Aw aabiru sabil wal musaafir, tukkikat, mel ni ci àdduna comme tukkikat. Innama yastariixu fi asnaai safarihi summa yuwaasilu safar. Waaw, abir sabil, kay jéggi benn la, tukkikat ba nga xamante ne moom dafay romb ab dëkk, dafay romb ab dëkk ngir yeggali tukke. Waaw, kay tukki ak i tànkam wala leneen, romb ab dëkk, toog fa tuuti ngir yeggali tukkeem. Waaw, ndax kooku béréb boobu mu wàcc, ndax dana bëgg sax ci béréb boobu? Ndax dana bëgg jàppee béréb boobu kër? Déedéet. Tontu bi mooy déedéet, déedéet. Du def mukk béréb boobu lan? Saxuwaay. Mu ne noonu tamit jullit ci àdduna comme ku tukki. Wa huwa fi lxaqiqa musaafir laysa muqiman. Ca dëgg-dëgg jullit fii ci àdduna daf fee tukki, nekkut ku fiy sax. Waaw, nekkut ku fiy sax. Waaye li anna muddatahu fi dunya qalila, huwa yasiru ila al axira. Diir bu muy sax fii ci kaw suuf, diir bu gàtt la, diir bu gàtt la. Waaye moom ak aji dox la jëm àllaaxira. Waaw, doomu aadama, la ngay nekk ci biir suuf to jegewut, jegewut, jegewut ak la ngay nekk ci biir suuf, jegewut, jegewut lan la nga dund ci kaw suuf. Waaw, déedéet. Ñaata ci ay doomu aadama, ñaata ci ay génération, ñaata ci ay siècle ci ay doomu aadama Ñu ngi tëdd ci biir suuf ay siècle siècle. Waaw, ñu ngi ci biir suuf Yàlla bi ay siècle siècle. Boo comparé loolu diggante ak lan diir ba nga xamante ne doomu aadama dund na ko ci kaw suuf, tekkiwul dara. Kon guddi yi ak bëccëg yi dafay jëmale doomu aadama ci àllaaxira. Waaw, te loolu lu yell la, ba lu war la sax, maanaam nit ñi ñuy fàttalante, nit ñi ñuy fàttalante àllaaxira lu bëri. Waaw, parce que lan moo tax? Parce que Yàlla nattoo na nit ñi, lépp lu la wër àdduna dong la lay fàttali. Waaw, li la wër àdduna dong la lay fàttali. Bu nekkee am na li la ci fàttali àllaaxira, lu néew la, lu néew la. Waaw, doomu aadama léeg-léeg dana jaxasoo ki nit ci bérébu liggéeykaayam wala ci yeneen béréb, duñ la fàttali mukk àllaaxira. Lañ lay fàttali rek mooy lan? Àdduna. Waaw, da nga war a waaw, da nga war sa àdduna, da nga war a góorgóorlu, mu mel nangam, mu mel nangam, mu mel nangam, nga am nangam, nga am nangam. Waaw, rek loolu dong lañ lay wax. Te doomu aadama kat xamul iza janna laylun hal yaishu ila al-fajr. Waaw, guddi bu la fi fekkee, xamoo ndax da nga xëy bët set. Waaw, bëri na ko fanaan xëyul. Waaw, bëri na ko fanaan xëyul. Waaw, bëri na ko xëy sol mbubboom génn ay dàllam, mbubbam yooyu ak dàllam yooyu dañ ko koy summil, dañ ko koy summil. Moo xëy sol ay yéreem, laase ay dàllam, takk ay dàllam, waaye mbubbam boobu ak yéreem boobu duñ ko koy summil, du ko summi mukk abada. Aka moo bëri, aka moo bëri. Doomu aadama génn na këram, génn na këram, joxe dépense, ñëwaatut. Aka moo bëri, ñëwaatut. Waaw, mbir yooyu dafay dal doomu aadama yi lu bëri, mais doomu aadama moom saa su ne dafay jàpp ni loolu pour ñeneen la, moom bokku ci. Waaw, saa su ne rek nit dafay jàpp ni yooyu moom ñeneen ñi lay dal. Waaw, ñeneen ñi lay dal, mooy mbetteel, mooy deewu mbetteel, ni ñeneen ñi lay dal, moom bokku ci. Mu naka nii doomu aadama lii nag la jullit bi war a jaare, war a jàppee boppam ci nekkinam ci àdduna bi. Waaw, yitteem yépp ak bëgg-bëggam yépp. Radiyallahu anhuma, bi mu déggee yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, ndénkaane bi mu ko jox, dafa wax mu ne: boo gontee, bul xaar suba, boo xëyee, bul xaar, bul fi xaar ngoon. Waaw, bul fi xaar ngoon. Loolu lu mu doon mooy boo xëyee, bul yéexee say jëf ba guddi. Xëy nga, xëy nga, bul yéexee say jëf ba guddi. Taqulu, ngay wax: amalu hada al amal bil layl. Bul def loolu, bul xëy nga ne xaaral sama juz bi ma waroon jàng Quran damay bàyyi ba guddi ma jàng ko. La ma waroon jàng Quran damay bàyyi ba guddi, su ma wàccee ma jàng ko. Waaw, wala nangam bi damay bàyyi ba guddi ma def ko. Waaw, bul yéexee jëf, bul yéexee jëf ci guddi, ne dama koy bàyyi guddi ma def ko. Waaw, gaawantul jëfal, laallaka fa laallaka laa tudrik al-layl. Waaw, bul yéex de, ngir amaan na guddi du la fi fekk. Waaw, amaan na guddi du la fi fekk, amaan na guddi du la fi fekk. Waaw, waaye tamit boo Boo gontee tamit, bul yéexeel jëf ak tuub ak jéggalu Yàlla, ne bàyyi mbaay bu suba su ma xëyee moo def ko. Amaana suba du la fi fekk. Waaw, amaana suba du la fi fekk. Looloo tax waa ji mu ne: tazawwad min addunya, tazawwad min addunya fa innaka la tadri ida janna laylun hal taishu ila alfajri. Waaw, wutal yóbbal ci àdduna, ci jëf ay jëf yu baax. Lépp loo mun jëf, jëfal, bul xeeb jëf. Jullil, jullil, wooral, jàngal Qur'an, defal say askar, saraxel, bul xeeb, saraxel, bul xeeb. Naam, dimbalil nit ñi, xalaatalal nit ñi. Lépp loo mun jëf sa bés, jëf ko. Mu ne: tazawwad min addunya fa innaka la tadri ida janna leylun hal taishu ila alfajri. Xamoo ndax guddi bu la fi fekkee ndax da nga xëy suba. Parce que bëri na ku xëy, bëri na ku fi guddi fekk, ku fi guddi fekk xëyut, xëyut. Mu ne gannaaw, wa kam min fata yumsi wa yusbixu laahiyan wa qad nusijat akfaanuhu wa huwa la yadri. Mu ne bëri na kat waxambaane boo xamante ne moom mu ngi xëy ci li ko neex, di gont li ko neex rek. Waaw, terrain basket ba, waaw, te yaa ngi ci terrain basket ba, terrain football ba, waaw, ya mu ngi xëy ci li ko neex, di gont ci li ko neex. Waaye wa qad nusijat akfaanuhu wa huwa la yadri. Mbalaan perkaalam ràbb nañ ko ba pare, mu ngi ci marché ba, ràbb nañ ko ba pare. Xam nga doomu aadama boo xamante ne moom, xam nga bépp doomu aadama boo xamante ne moom sa perkaal ràbb nañ ko ba pare, defar nañ ko ba pare, mu ngi mercerie ba, mu ngi ci mercerie ba. Loolu dafay tolloog lan? Mooy yow sa dig soreetul. Waaw, mooy yow sa dig soreetul, jege na. Kon mu ne bul xaar suba, amaana suba du la fi fekk. Kon gaawantul, bul yéexeel jëf yu baax, bul yéexee tuub, bul yéexee jéggalu Yàlla ci beneen waxtu, déedéet. Waaw. Wa xud min sixatik li maradik. Mu ne lii tamit ab ndénkaane la, ndénkaane lan Ibnu Omar, mooy doomu aadama fileeg yaa ngi ci wér ak ci jàmm, am kàttan, yaqdiru ala sawm, ala qiyaami leyl, yaqdiru ala jihad fi sabilillah, yaqdiru ala daawa, yaqdiru ala bazil xayr. Mooy doomu aadama fileeg yow yaa ngi am wér ak kàttan, mën ngaa def mbir yi yëpp. Am nga, Yàlla kàttan na la ngir nga mën taxawee mbir yi. Mën ngaa woor, mën nga jóg guddi, julli guddi, mën nga xeex ci yoonu Yàlla, mën nga dox ci daawa bi, mën nga wuññi bépp xeetu mbaax jëmale ko ci jullit ñi. Boo ko mënee, loolu xéewal la. Ngir lan? Ngir feebar bu ñëwee rek, feebar bu ñëwee rek, xalaas, mbir yi doomu aadama tële na ko. Koor du ko mënati, julli du ko mënati, leneen ak leneen du ko mënati. Kon boog fileeg wér Yàlla may na la ko, gaawantul ci wér bi la Yàlla jox, nga wuññi lépp la nga mën ci jëf, def lépp la nga mën ci jëf balaa feebar di ñëw. Waaw, balaa feebar di ñëw. Kon fileeg, mu ne fileeg Yàlla may na la wér, gaawantul ci jëf ay jëf yu baax. Ngir lan? Dana ñëw waxtu bi nga xamante ne la tastatiu an taamala fii. Waaw, waxtu dana ñëw, waxtu dana ñëw, doo ci mën jëf la nga doon jëf amaana ci njëlbeen. Imma li marad, benn feebar la, wala dem nga ba màgget ba tële, wala boog dem nga sax ba soxla yi bëri. Waaw, rawatina loolu, dem nga tax ba soxla yi bëri. Loolu tax doomu aadama fu la Yàlla mayee waxtu, fi la Yàlla mayee waxtu, góorgóorlul ci waxtu boobule nga dal di koy def ci lu gën am solo. Ngir doomu aadama dafay ñàkk waxtu. Waaw, Dund bi moom moo tëddee noonu, moom moo tëddoo noonu. Waaw. Jamono mën ngaa nekk bëri temps lool, ni ñu koy waxee, waaye jamono dana ñëwi, da ngay xam ni waxtu bi bëreetul. Waaw. Kon boog profiter ci temps bi la Yàlla jox. Waaye wa min xayaatika li mawtik, xuz min xayaatika fi hadihi dunya li mawtik. Mooy lan? Mooy waajalal dee. Wa ma ba'da al mawt, waajalal dee, waajalal lay ñëw gannaaw dee. Waaw. Fa Allahu aataaka hadihi al xayaa wa hada al ajal. Yàlla mu ne Yàlla daf la jox dund bii, jox la dig bii, ngir lan? Ngir nga soxlaal ko, nga soxlaal dund boobule ci la nga xamante ne moom yanfa'uka fil axira, daf lay jëriñ àllaaxira. Waaw, daf lay jëriñ àllaaxira. Bul nag jël dund gi nga daldi koy soppi, yóbbu ko ci ay foo ak i caaxaan ak dajale mbir yi nga xamante ne tekkiwul dara. Déedéet. Waaye góorgóorlul ci dund bi la Yàlla jox, nga daldi ci dajale la nga xamante ne moom dana la jëriñ fa Yàlla. Waaw, dana la jëriñ fa Yàlla. Kon doomu aadama jullit dafa war ci moom mooy mu daldi téye ndénkaane yi daa iman wa abadan, mu daldi ko def tam ci kanamu, ay kanamu ñaari bëtam. Waaw, mu nekk ci, nga dund ci àdduna comme ka tukki, ka nekk dëkk bi nga xamante ne moom du dëkkam, wala boog nga nekk ci àdduna comme tukkikat bu romb ab dëkk. Waaw, bul yéexee tamit jëf ci la nga mën jëf léegi, bul ko yéexee mukk ci beneen waxtu. Ngir mën nga kaa bañ a jëfe. Waaw, bul jël tamit wér ba la Yàlla jox ak kattan ba la Yàlla jox, nga dale ko def ci ay foo ak i caaxaan. Waaw, waaye bul jël tamit sa dund def ko tamit ay foo ak i caaxaan. Ngir loolu képp ki ko def dana perte, dana rëccu ci diir bu jege. Waaw, dana rëccu ci diir bu jege. Lu dul nag ka nga xamante moom soxlaal na xeetu jàppandal yi ci àdduna ngir mbir yi nga xamante ne da koy jëriñ fa Yàlla. Ngir loolu moom lu ñu sàkku la ci doomu aadama. Kon ay ndénkaane yu mag mu ngi ni. Li mu wax nag mooy li war, mooy doomu aadama bu nekk na jël ndénkaane yi def ko ci kanamu ñaari bëtam. Waaw, mu jéem tamit kem kàttanam jëflante gi àdduna jëflante bu mel nii. Mu góorgóorlu kem kàttanam jëflante gi àdduna jëflante bu mel nii. Looloo tax Ibnul Qayyim sax dafa, Yàlla ko Yàlla yërëm, dafay wax ci téere bu Al-Fawaid, mu ne ad-dunya kimraatin baaxiya, ni àdduna kat dafa, àdduna, mu ne àdduna dafa mel ni jigéen buy jaay boppam, laa tasbut ala zawj. Waaw, mu ne àdduna comme jigéen buy jaay boppam, du des, du yàgg ak benn góor. Waaw, du yàgg ak benn góor. Da lay jàpp ba nga jàpp ni yow na dafay nekk ak yow, nekk ak yow ba nga jàpp ni moom yow kese la, mu wàcc la seeti keneen. Waaw, dana la jàpp ba nga jàpp yow kese la, mu wàcc la seeti keneen. Waaw. Kon lii mooy li mujj tamit ci li mu wax fi hada al xadis. Mu dese ñu lu néew ci téere bi. Ñaan Yàlla Borom bi azza wa jal mu defal ñu ak njàppandal ba mu yegg ci jàmm. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.